Ba seen benn collègue Ousmane Sonko ñu accusé ko viol, que naan Adji Sarr muy jigéen, te yow ngay yëngatu si wàllu jigéen ñi, lan ngay wax ci loolu? Sa collègue ak koo xamante ni maanaam mën naa ne sax sa doom la, parce que yow da nga yor mouvement femme.
Sama doom la de.
Voilà, lan ngay wax ci loolu?
Waaw, maanaam maa ngi masawu honorable député Ousmane Sonko. Beneen bi ci topp, foofu laa ci mën a yem, parce que jànguma droit, duma juge, duma avocat, te verdict bi daanoogul. Bon, guddi yi ma toll duma wax mukk lu ma xamut ak lu sama yoon nekkut. Adji Sarr nag tey jigéen laa, jur jigéen, am doom yu jigéen, am sët yu jigéen. Ñu taxaw fii ci Sénégal di xeex pendant combien d'années pour viol yi ñu criminaliser ñu ko, àdduna bépp teg ci seen bët. Ñuy dem tey di dem tey, àdduna di dox di dox ba le président Macky Sall ñëw jël courage am à deux mains, fonk gu mu fonk jigéen ak siggil gum ñu bëgg a siggil, mu criminaliser viol. Fee lañ ko voté Assemblée nationale, mbooleem présidente nationale teew nga fa keroog ak ñeneen. Ñu jóge fa, mu wooñu salle des banquiers au palais, ñu dem. Ba ñu demee mu toog, amul ku des salle ba boo sànnee mbàtt mu tag. Ñu criminaliser viol bii tey ak ministre de la justice, maa ngi koy sant di ko ci gërëm. Waaw, may xalaat nag ndax nit mën na bëgg dara fii ci saa si ne defal ma lii ba àdduna yépp, àdduna laa wax, le monde entier xam ne Sénégal ñoom jigéen ñi takku nañu taxaw nekk benn pour ñu criminaliser viol. Président de la République jóg ànd ak ministre de la justice taxaw ci ba defal ñu loolu. Tey kii di jigéen muy benn, ñuy jigéen ñaar, mu teel a ñàkk waajur. Waaw, mbir am na, ndam demagut, ndam dikkagut. Ma defe ne ñun en tant que femme, lii suñu rôle, lii suñu devoir mooy ne yoot ki nga xam ne jigéen la comme ñun, ñu protéger ko ak lu wax ji garaaw garaaw garaaw, nañ ko protéger. Man foofu laa taxawee. Moo tax ma ne maa boot Adji Sarr rogganti ko, maa ko féete ndeyjoor, maa ko féete càmmoñ, maa ko féete kanam, maa ko féete ginnaaw, ba lu ma ci góobee nag gar ko. Bés boo xamante ne bii nag justice def na liggéeyam ba pare, ba pare ñu xam fi dëgg féetee, même su fekkee féetewut ci Adji Sarr, souhaité wu ma ko nag, ndax kenn bëggul nag wax dëgg Yàlla ka nga boot rogganti ko di daanu. Waaw, ku weddi laaj doom ja nga boot. Waaw, bu fekkente ne justice def na liggéeyam ba ñu xam fi dëgg féete, defe naa ne Adji Sarr waruñu ko sax rejeter, parce que jigéen la. Dañu war a jël Adji Sarr, accompagner ko moralement, delloosi ko ci biir société bi, ñoddi ko ci suñu biir, mu ñëw ñu am ay leçon de morale yu ñu toog ak moom, waxtaane ko ak moom financièrement, ñu seet fu ñuy teg suñu tànk ba jàppale ko, ba bu fekkente ne yoon wii ñu wax ne fa la teg tànkam, ñu fexe ko caa génne. Defe naa ne loolu mooy suñu rôle. Mais boobu ba léegi ñuy am Adji Sarr indi Adji Sarr, mel ni Adji Sarr kenn juru ko, mel ni Adji Sarr amuti bokk, te nag dafa war a ami doom ëllëg. Est-ce que loolu sóoraale wuñ ko? Bon, li gënoon rafet tey pour siggal le président Macky Sall, pour siggal le ministre de la justice, pour siggal suñu bopp, ñoo xam ne ñun li ñu wax dëgg la ci ñun, waroon nañoo taxaw tey ak lu metti metti rek, nuñ koy waxee, boot Adji Sarr rogganti ko, ndax góor ñi fi mu ne ñépp kat ñu ngi féete benn côté. Nañ ko wax nag te dee góor ñépp ak même ay jigéen. Man xaw ma léegi Sénégal lan la. Am na ñu fiy wax, am na ñoo xam ne seen doom ñoo ŋàbb seen tànk yii demal seen bopp fa ñu dem. Xaj na Adji Sarr nee na ci liggéeyukaay la ne ñu fekk ko fa, mais am na ñoo xam ne seeni doom ñoo jël seen tànk demal seen bopp, pourtant dañ koo topp de ba mu sës. Waaw, bon, pourquoi ñu bëgg a rejeter Adji Sarr? Wala Adji Sarr du nit? Du nit. Jigéen Yàllaa ko suturaal. Ku juum nag dangay nangu ne juum nga, waaye Adji Sarr waruñu koo rejeter, nañ ko jàppale.
Ba xam fu dëgg gi féete. Bu ñu xamee fu dëgg gi féete, nee naa la, te mu ñëw ci suñu balancé wu suñu côté, souhaité wuñu ko nag, wax dëgg Yàlla, booy wax rek waxal te Yàlla tax. Mais bu au cas où mu ñëw ci suñu côté, ma ne bu ñu sànni Adji Sarr, nañ ko soutenir moralement, woo ko, yedd ko, seet nu ñuy def, dugg génn yéeg wàcc dem ci ministre de la femme, muy ndeyam di léppam bon, ñu dénk ko ko mu jàppale Adji Sarr financièrement, ñu seet fuñ koy teg ba mu am occupation boo xam ne bii dina wuuteeg tey bii ñu dégg ne ci la nekk. Même tey su gañe woon tey aussi du tax ñu bàyyi ko ci xelu boppam rek, ndax xale la te yàpp barmol lu mu duuf duuf ra tax gune dañ ne gune la lawtanu lawtanuk yomb rek la. Xaj na tey bu ndeyam doon dund tey du demee nii, waaye dama ne yal na umpub jaam, waaye ku ñàkk ndey sa malaanum sutura xotteeku na. Ndey kenn rek la, rakku ndey du ndey, magu ndey du ndey, ndey kenn rek la. Ki la ëmb 9 weer, benn bés ñëw xaw koo rey, mooy ndey. Te ku weddi tey laaj Adji Sarr, wéet na lool, waaye nag lu waay wéttalikoo lu dul Yàlla Sarr di nga wéet. Bon nag bon vent rek.
Donc daal yaay ndeyam, yaay bàjjanam lay.
Maa ko supporté. Dama nekk ci comité de lutte contre les violences faites aux femmes et aux filles, di défendre nag te xaaruma ci dara. Ci télé laay wax, waaw, àdduna ak may seetaan. Nañu laaj département Mbacké ga ma nekk, région de Diourbel, nañu ko laaj. Ba ci Dakar fii maa ngi fii plaider ay cas fii ci Ndakaaru. Nañ ko laaj waa AJS, nañ ko laaj sama présidente Penda Diouf, nañ ko ko laaj. Bon, man li may wax dama koo ñeme, dama ne man maa supporté Adji Sarr. Ku nekk ak sa conviction, ku nekk ak la nga xalaat. Man duma rejeté jigéen, duma xas jigéen, ndax dañ ne bu jigéen juddoo suñ borom ne yéey, ñu ne ku bëgg, képp ku yëkkati woon sa loxo, bu la sa jëkkër amoon bay tuuru yëgal la juróom-ñaari asamaan, yaa xam da ngay tas jaxasoo kooko, yaa xam nooy def jaxasoog moom. Waaye loolu de defe naa ne sama àll wa soriwut, waaye dama koo dégg. Waaye nag yal nañ ci dégg doy, yal nañ ci dégg doy. Bon, képp ku Yàlla def sa sër dëgër, bu ko damoo, sante ko suñu borom tabaaraka wa taala. Képp ku sa sër oyof, nañ la fexe xëcc la, ñoddi la dans la société, wax ak yow. Mais sensibilisation yi ñuy def pour lan la? Dañu war a yee jigéen ñi. Te man liggéey naa ci, liggéey naa ci, gis naa ñoo xam ne ñii tey dañoo jóge dëkk ak dëkk nekk fa di def yooyu noonu, mais waxtaan naa ñoom ba ñu bari génne nañ ci. Am na ñu ne ma dañoo bëgg jël taabal, bu ñu amee financement dañuy jël taabal def ko seen buntu kër fi ñu luye di jaay, génn ci loolu. Gis naa ñoo xam ne ñi génn nañ ci totalement, di dem takk seen digg fi mu ne ñu ngi ba jawbe, ñu ngi fi fu ne di daan seen doole, génn ci. Seen réunion dama cay dem au niveau de Mbacké, damay dem ci seen réunion, ànd ko ak chef de service centre ado, ànd ko ak le chef de service du développement communautaire. Man tam en tant que bàjjenu gox, en tant que coordinatrice départementale du comité de lutte contre les violences faites aux femmes et aux filles, ma ànd ca di dem ci sëriñ si di waxtaan ak ñoom. Sang sax dama cay dem di waxtaan ak ñoom, di leen won li nga xam ne moom la ñi ñu tuddee nijaayu saay-saay nekkee ca biir dëkk bu tedd ba, dégg nga, di leen jox ay résultats yu leer nañ. Ñoom tam bu ko defee ñu ëlbate ko di ñu jàppale. Defe naa loolu mooy suñu rôle, mais waruñu dégg nit comme Adji Sarr def na nii, wax na lii rek, ñun ñépp jigéen ñu bugg koo tourner le dos. Loolu vraiment c'est inhumain, rafetut, jekkut, jaaduwul. Ku dul juum nag amul peut-être, ndax naqari nañu, ndax jigéen lañ jur ay doom yu jigéen, mais lu naqari ci nit rek lay dal. Nañ seet tey bu daloon ci suñu kaw doom ju ñu daggee ci suñu butit, ndax dinañ ko sànni? Duñu ko mës a sànni, duñu ko mës a sànni, ndax nag fii àdduna, fii Sénégal la, lu ne xew na fi, lu ne xew na fi nag. Xanaa lu bees rek feeñ, waaye fii lu ne xew na fi kat. Ku njëkk a yeewu sa morom rek ne la sàngaatal kese, Moo fi ne, waaye fii lu ne xew na fi. Adji Sarr, muñal, lii léegi mu jeex. Ba sa ndey dee rek, booye boo ubbi sa xol bi, xam ne sa malaanum sutura xotteeku na doom. Waaye lu waay wétli ko lu dul Yàlla, saari gëléem mën a ma ne ko di nga wéet. Bon du courage yow tam.
Waaye moom bi affaire bi xewee dafa ne yuuxu rek ne Macky Sall la, parti au pouvoir la, complot la. Ah, yow sa collègue la te yow bokkoo APR, yaa ngi PDS.
Waaw.
Lan mooy sa xalaat si loolu ak lan ngay wax si loolu?
Sama yoon nekku ci APR, Pastef, feneenoo, sama yoon nekku ci, lijjantiwuma leen, lijjantiwuma ko. Waaw, ñaanuma Yàlla daal lii dal ko, ndax am naay doom yu góor, am naay càmmiñ, te doom aadama doom aadama rek la mën a doon. Jànguma droit, duma avocat, kenn du dégg ma wax ci. Li nga xam ne daal moom laa ci am ndombo tànk di jigéen nag, fii ma toog di ëmb di imbi, xam ni doom mel ci ndey. Doom neexut, dafa metti. Doom butit gu dagg la, encore une fois, doom neexut, dafa metti de. Billaahi, bu yaayam doon dund dina ko boo roggandi ko. Maa la waxal li. Waaw, bon looloo li ñuy mbiicoo mballoo lépp, xaw ma ci dara te kenn mënta fexe ma xam ci dara. Li ma xam daal mooy Adji Sarr moom maa ko boot rogganti ko laa wax, te kum doonoon sa doom it nga boot ko rogganti ko, di nga seet beneen façon boo ko lijjantee bu dul rejeté ko, mel ni bokkul ci société bi. Loolu moom maa ko wax tey ba ëllëg te dawuma ci dara.